Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalal Seex Muhammadul Muntaqa, xalif général de Mouride, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, ni mu ko baaxoo defee at mu jot buñ dëgmalee màggalu Tuuba, di jotaayi xam-xam, jotaayi diine yooyu dañ ciy waajal 18 safar, di ko amale ca Tuuba Madiyaana 6, ca kër Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou. Li ci di coppat ren mooy mbooloo mi mën nañ koo bañ a teewee, waaye ñu yëg ne kenn ku nekk fa nga nekk waxtaan wi dana la fa fekk, jaare ci ay site internet ak ay télévision ci anam yu wuute. Jotaayi xam-xam yu am solo lañ fa fas yéenee amal. Samedi le 12 septembre danañ indi thème bu am solo, plateau bu yaatu, ay boroomi xam-xam séq ko. Modérateur ba wala doon Seydou Bamba Diop, feggoo ak docteur Cheikh Soxna, docteur Ousmane Guèye ak professeur Lamine Gaye. Ñu war a waxtaane jàngoro ji nga xam ne daj na àdduna di Covid 19, nan la ñuy def ba bu ñu jógee ci màggal gi mu nekk zéro cas ci àdduna si yépp. Samedi bii lay doon le 12 septembre, incha allahu taala, bu ko kenn wuute. Buñ ca noppee, samedi ja dellu si di tolloog le 19 septembre, daañu indi beneen jotaay boo xam ne ña ko war a séq te ay boroomi xam-xam yooyu fu ne ci àdduna bi teew nañ fa waxtaane dunduk Serigne Touba. Loolaa war a nekk thème bi. Kay doon modérateur ba mooy Ibrahima Fall Lamp, war a feggoo ak Serigne Bousra Samb, Serigne Saliou Samb, Serigne Ablaye Diop Bichri ak Serigne Gana Mesere. Buñ ca noppee daal di dem nag ca altine ja di tolloog le 21 septembre ca Madiana 6, kër Serigne Abdou Samad Souaïbou, beneen jotaayu xam-xam boo xam ne ay boroomi xam-xam yu mag yu kenn dootu nattableti ci réew mi danañ ko séq, di Serigne Cheikh Mbacke Ñang, Serigne Amsatu Jaxate,
Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadood.
Modérateuru jotaay booba war a doon Serigne Sam Boussa. Ñu war a waxtaane nag màggalu Tuubaa ci boppam, dimension yi nga xam ne moo nekk ci biir, ci wàllu économie, ci wàllu jaamu yàlla, ci wàllu culturel. Yooya doon jotaay bopp kenn bu mu ko wuutee ci ak déglu ak taaxeerlu, ndax xam-xam yu baree bari dana fa génne. Buñ demee nag ba samedi le 27, di beneen boo xam ne ay boroomi xam-xam, ay universitaire ak i journaliste daañu ko siq, war a waxtaane nag message bi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci màggalu Tuubaa, te message boobu mën a tasaaroo ci àdduna ci niveau yu wuute ak diggin yu wuute. Kay doon modérateur ba mooy Assane Mboup, war a feggoog docteur Galaye Ndiaye, Pape Djibril Fall, professeur Songe Diouf. Ñu war a waxtaanee tomb bu am solo boobu. Mbokki jullit yi, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou mooy yëgal mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Sëriñ Touba, bokk ak ñoom réew mi, bokk ak ñoom diine ji, jotaay yooyu nga xam ne jubluwaay bi du dara lu dul waxtaane xam-xam, waajale ko 18 ci weeru safar wi nga xam ne ci la maamam ji Seex Ahmadou Bamba ne woon nañ ko ci sant le boroomam. Ñu di ko teeroo xam-xam, di ko teeroo njàngum alxuraan, di ko teeroo njàngum xasida ci biir réew mi ak bitim réew. Fépp fu waay mën a nekk, yéene na nga bokk ak moom jotaay yii dund ko. Dogon ko nag li jamono tëddee, ñëppay teew muy mbooloo mu bari, waaye mi ngi yëgle ne mbooloo ma mën naa néew, ndax ñañi sàkkoo teewal mooy ñiy def waxtaan wi, seeni modérateur ak ñay taataan waxtaan wi ngir tasaare ko ci àdduna bi ba kenn ku nekk foo nekk mu mën la faa fekk. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général de Mouride, yàlla na fi yàgg te wér ak njabootuk Serigne Touba gépp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.